محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي.
Maam Mor Anta Sali nag moom it mooy way juru Sëriñ Tuubaa. Moom it Mbàkke Bawol googu la gane àdduna 1820 la gane àdduna 1820, mi ngi fi bàyyi ko 1881, décembre 1881. Mbàkke Bawol la nekkoon, fi la jànge, ay way juróom jàngal ko. Waaye nag ginnaaw bi jàng na ci ñaar ñu gën a fës. Kenn ka mooy Sëriñ Masamba Anta Ceebo Jóob, fee ñuy wax tey Deqale, nga xam ne fa la ñu denc Maam Mor Anta Sali. Bi Maam Mor Anta Sali noppaloo Mbàkke Kajoor, te Mbàkke Kajoor ak Deqale sorewuñ, sëriñ bi xam ne sëriñam a woon, barabu nit ñu baax fa tëdd, mu indi ko fa denc ko fa. Xam ne kon ci wetu ab sëriñam bu ko doon jàngal xam-xam lañ ko denc. Sëriñ Masamba Mbàkke ab caatam nga xam ne ginnaawam la juddu, bi ko Sëriñ Tuubaa tudd moo dem tudde ko Maam Masamba Anta Ceebo moom, nga xam ne ma mooy sëriñu baayam, waaye maam la it ci Sëriñ Masamba Mbàkke moom. Maam Mor Anta Sali ginnaaw loolu dem na Bamba Moodi, Sëriñ Ahmadu Bamba Sall ci Saalum, foofu la ëpp lu mu jànge. Sëriñ borom xam-xam bu mag nekkoon wàllu yi moo fa nekkoon. Wax nañ ne moo sàkkoon ci moom it mu tudde ko doom, moom Sëriñ Tuubaa mi, Sëriñ Ahmadu Bamba Sall moom lañ ko tudde. Ki njël benn daan na bind sax loolu Ahmadu Sall, Sëriñ Tuubaa bind daan na ko bind di wooye noonu boppam. Bamba ji foofu la jóge, Bamba googu nga xam ne mooy Bamba Moodi, xam ne ay mbokki jullit yu baax lañ ba tey jii, seen kóllëre rek njabootu Sëriñ Tuubaa ñu ngi koy doxal. Màggal Tuubaa ak mu jot dañ daan ñëw di fekk si màggal gi. Mën nañu wax ne ci jàngukaay yooyu la jàngee. Yàlla defoon ko nag muy géej ci xam-xam. Bi mu jàngee ba ñibbisi dafa sañc daara Mbàkke, daara ju mag, ay kàngam nag ci réew mi ñëw na fi def jàng si. Naa la jox misaal Alaaji Abdoulaye Cissé, sëriñ jaamal mi sañ jaamal, Maam Mor Anta Sali moo doon sëriñam, moo ko jàngal xam-xam. Ginnaaw la fa jógee jàll gànnaar mottali, door a ñëw sanc jaamal di jàngale. Ak nag lu bari ci njabootam nga xam ne ay boroomi xam-xam yu ràññi ko lañ, ñoom ñëpp moo leen jàngal. Moom mi ngi gane àdduna Mbàkke googu ci 1820. Bi mu jàngee ba ñëw Mbàkke la del si war sanc fi daara, fi la nekk ba 1854, nga xam ne at moomu ci la sëriñ bi gane àdduna. Sëriñ Tuubaa gane àddunam ci dëgg-dëgg du sori mars 1854. Ñetti weer ginnaaw loolu la fi toxoon ak dem Xuru Mbàkke. Moom it ne fa lu jege na fa lu jege fukki at ba ay 1865 la leen almaami ba jaxu pang yóbbu leen Saalum. 65 la fa nekk ba 71, 1871 mu door fa jógee. Bi Lat Joor dellu si waatee Kajoor nekkaat ci nguur gi, sàkku ci moom, ndax Lat Joor ñoom ña nga xamante bi Lat Joor jógee gàddaayee dellu dem Saalum ànd ci jihaad ja, fa la xamante Maam Anta Sali gis baax geeg njub geeg ni mu koy xëcce ci diine, mu ne kii daal su ma demeetee ba moom réew ma it naa ko indi ngir mu taxaw ma ci diine. Nga xam ne mujj na lépp lu muy defar ci diine ci moom la koy sukkandiku ak ñi meloon ne moom. Lat Joor moo sàkku woon mu ñëw nekkat wetam, ci la dem nekk Pataar. Pataar mi ngi nekk wetu Njaañ, booba Lat Joor mi ngi nekk kër Amadou Yàlla. Bi fi Lat Joor jógee dem Sugeer, ci la Maam Mor Anta Sali tuxu dem sanc Mbàkke Kajoor, yàggu fa. 71 ba ay 80 la nekk Pataar, 80 81 ñaari at la fa def, Mbàkke Kajoor génn àdduna. Waaye mboolem barab yooyu yëpp nag jàng la fa doon def ak yare, doon borom xam-xam bu ràññiku lool sax nag ci xam-xam bi ak xel mu rafet mi, nga xam ne fu man mas a nekk it bokk na ci aadaam. Bi nekkee Saalum it li taxoon ñu dëkk Poroxaan tey, daa waxoon ne comme ay daara lañ yor, ñoom mënuñoo dëkk ci pays, ndax pays day xumb te jàngale ak daara dafa laaj beru, wala day daan dëkk bi tuuti, su ko kilifa yi soxlaa mu ñëw, bu dee àtte wala yooyu defal leen ko delluwaat. Bi mu nekkee kër Amadou Yàlla it noonu daa dem dëkk Pataar, nekk fa di jàngale ko yare talaata wala ay bis. Am na bis daal boo xam ne ci la daan ñëw ci pays bi di àtte lëj-lëj yi dox diggante nit ñi, lu ci lëj buñ dikkee ci wàllu lislaam mu àtte leen, bu noppee delluwaat ci daara ja. Loolu waral sax ci a njaañ googu denc nañ fa doomam sëñ Mbàkke Anta. Njaañ googu, njaañu googu ci wetu boo jëmee Louga, waaw foofu noonu denc nañ fa doy Maam Mor Anta Sali, koo xam ne moo doon ak taawam.
Maanaam sëñ Mbàkke Anta mook maam Seex Anta ñoo bokk ndey ak baay, moo doon ab taawam. Foofa lañ ko denc, ndax booba Njaañ lañ nekk, Pataar lañ nekk. Bu Yàlla dogalee mu noppalu, booba Njaañ mooy dëkk bu mag ba amoon juma. Dañuy wax sax juma jooju am na solo, ndax li ñu xam ci histoire fa la sëriñ bi xam fu mu daan jullee ajjuma. Gis yëpp dëkk yi nekkoon amutoon juma, ba nekk ni mu nekk ci loxo tubaab yi, nekkul ci kii boppam. Waaye foofa nag daanañ jógee Pataar di fa julli si ajjuma. Juma ju taarixi la. Ci armeel yooyu fa lañ denc sëriñ Mbàkke Anta mi mag yi maam Seex Anta ak sëñ Afe, xam ne ñoom moom moo doon tawub sëriñ Maam Mor Anta Sali. Ginnaaw ba la ñëw Mbàkke Kajoor nag, def fa ñaari at, daal di génn àdduna. Kon nit ku doy waar la woon, ndax mën nañu wax ne ci xam-xamit Sëriñ Tuubaa sëriñu xam-xam daanaka kenn la ci am, muy bàyyi Maam Mor Anta Sali, moo ko jàngal lépp. Alxuraan jaar na ci ñu rox diggante nijaayam sëñ Busoobe ak maamam Tafsir Mbàkke Ndumbe ak benn benn kilifa yoo xam ne toppal nañ ko alxuraan, mott la ci moom. Waaye xam-xam moom li ci ëpp Maam Mor Anta Sali ko jàng. Moo tax sax bañ na ko bu daan wax doomi sëriñam nee na lay wax sëñ qaala ibnu shaykhihi, téere mu njëkk yëpp loolu la ci bind. Kii wax nii bàyyam mooy sëriñam, ndax moo ko jàngal, jàngal ko, waaye amoon ci moom yaakaar. Teeloon na bàyyi xel Sëriñ Tuubaa lool ci yu bari yoo xam ne taarix nettali nañu ko, ni mu teele amee xel mu dal ci moom, ba mujj na sax di ko waggar ci anam goo xam ne nanguwul sax mu jaxasoo kenn. Sëriñ bi nettali na ci mbindam ne am na jamono ay naari gànnaar yu ko daan dikkal di ko xemmem loo benn kilifa ak naar, ne ko: "Yow ni nga bëggee lu baax, ni nga bëggee xam-xam, boo demoon ci naar booba dana defar say mbir." Nag di ko wax ba xam nga rek ni ko toll foofu, mu dikk tàggu bàyyi way jur Maam Mor Anta Sali, daa bëgg a dem seeti ko. Mu ne ko: "Ahmadu, toogal te fonk sa njàng mi, lépp loo soxla ci am sa Yàlla." Sëriñ bi daal nettali ne Yàlla na ma ko Yàlla fayal, la mu waxoon lépp am na. Kon moo ko tee dem, nga xam ne kon ci ronam la nekkoon. Ah, teel na koo fonk lool nag, ba am na ay lettres yoo xam ne sax mujj na suy bind léeg-léeg lettre, maam sëñ bi lay woo mu bindal ko. Ay lettres yoo xam ne Maam Mor Anta Sali ko bind yenn kilifa, waaye sëriñ bi lay woo ne ko: "Bindal ma lettre di wax ko nangam nangam." Ci loolu it ma waral sëriñ bi teel a jaxasoo mag ñu bari, ndax xam nga Xaalima Jaxate Kala, borom xam-xam mag boobu, jarbaatub Maam Mor Anta Sali la, waaye jaxasoo woon ak moom, ñu bokkoon daan na ci Lat Joor di ay attekat, doon ay kilifa yi diine. Ci yooyu yëpp nag ci lañ doon gisee sëriñ bi ak melokaan bi, ba ñu ñëpp ñu fonkoo jaxasoo moom. Waaw, waaye daal mën nañu wax ne Maam Mor Anta Sali moom ab jàngalekat bu mag la woon, nitu diine la woon, ab yarekat la woon boo xam ne bari na jeexit lool. Njabootam gi boo leen tàmbalee ñëpp yi ci ëpp moo leen jàngal, ak kër yu bari ci réew mi ñoo xam ne jaar nañ ci daaraam jooju, nekkoon daara yi xam-xam ju ràññiku, yoo xam ne bari na tey ci seexi Sëriñ Tuubaa yi ñoo xam ne seenu joteeg sëriñ bi dañoo ñëwoon ci daara ji di jàng si xam-xam, gis fa sëriñ bi, gis jikkoom, ñu fonk ko. Am ñoo xam ne mujj na sax jàngatuñ ci Maam Mor Anta Sali, ndax daana def bu leen Maam Mor tëralee ñu dem sëriñ bi toppal leen. Léeg-léeg ñu gis ne sëriñ bi day mel na ci ñoom li mu leen jàngal moo gën a leer, nga xam daa mujj noppal Maam Mor ci lu bari, nga xam ne li ëpp ci njàngale mi daa mujj far yor ko ci kanam baayam. Sëriñ bi baayam teel ko wóolu loolu. Daana def sax léeg-léeg leen bu tab jaa wala mu xaw a wéradi, am ñu war a jàng si téere boo xam ne sëriñ bi jàngu ko de, Maam Mor day tëjee moom, tëral ko, jàngal ko, ne ko: "Bu feree dikkee nga jàngal leen." Kooku teel na ko wóolu. Moo tax muy ku am solo moom itam, koo xam ne li sëriñ bi seere ci moom ci ay mbindam rek firndeel na ko, waaye na ko ay way yu bari. Bokk na ca xasida goo xam ne wax nañ ne bi muy door a jàng xam-xamu aroot, nga xam ne affaire poésie la lay jàng, nu ñu koy defee ay daaj, ci la ko defaloon. Bokk na ci lam ko waxoon: "La anta imaamul jiili xad fuqtahum maan bi ilmin saxihin murshidin kulla jahili." Génération bi ñu nekk yaay seen ilimaan, ndax xam-xam bu wér buy gindi kuréel ku ne. Wax ko ne koy yow yaa war a àtte, ndax ci dëgg rek nga àtte. Seeral ko ci loo xam ne loolu rek doy na misaal ci dayo ak wàccuwaay Maam Mor Anta Sali. Am na nettali bu doy waar boo xam ne sëriñ bi daa toll ay jamono, xam nga ku toll ci jàng mënoo lijjanti dara, léeg-léeg nga dem ba ay yére yoo sol sa xaw a jafe, te bu tàggoo way juram bëgg dem fenn mu tere ko, ba mujj mu jaaxale ci lu waral lool. Waaye nee na benn bis la ko xam, kilifa gu mag bu fi ñëwoon koo xam ne ab tukkulóor la woon, ñu wax Ceerno Ibrahima Kan, Li ñuy wax maqaama ci Mauritanie fa la nekk léegi. Maam Cerno Birahim kooku la ko Maam Mor Anta Sali tudde. Borom xam-xam la woon, di kilifa, moo tax ñu naan ko Cerno Birahim. Daay ñëw na seet si Maam Mor Anta Sali bay ñibbi. Biñ tolloo nekk sëriñ bi, Maam Mor daal di wax ñi mu àndaloon: "May leen ma, damaa soxla Cerno." Daal di joxañ ne bi ne ko: "Ki ne fii moom la ëpp yaakaar ci samay doom, dama bëgg dala nga ñaanal ma ko, bu ko ba dara dog." Fekk sëñ baa ngi ci biir, ñoom xamuñ ne ba xam mi ngi fi mu dem. Mu ñaanal ko ñaan bari, daal ne soobee Yàlla dana àgg fa mu jëm, dara du ko dog. Sëriñ bi wax ne keroog laa xam ne ni mu may aare nii, kon li mu ci muy bëgg mu mucc. Kon ku teel a bëgg sëñ bi, ndax xamoon na risaala bi sëriñ bi yor, message bi mu war a àggale ci turu diine, ku laaj ñu taxawu ko la. Moo tax mu teel koo waajal, teel koo taxawu, teel koo doyloo, ba li ëpp ci mbiram mu dénk ko. Noonu it la Yàlla dogale moom sëriñ bi njaboot way juram, ñi ko mag ak ñi mag ñëpp, noonu lañ ko teel a doyloo, ak ñi mu bokkal baay ñëpp, ñëpp ne ci ronam, ñu ci bari ci ñoom sax moo leen jàngal fara. Ku ne moom Cerno Birahim moom baayam da ko teel a jox, nga xam ne moo ko defal lépp, ak ñeneen ji bari ci ñoom. Loolu daal mën nañ ko wax ci Maam Anta Sali. Doom yi ko Yàlla jox it nag yëpp nit yi xam-xam lañ, nit yi barke lañ, nit yi ay imam lañ, ay jàngalekat lañ, ñëpp ay yarekat lañ, ci njub ak mbaax lañ leen xam. Waaw, xam nga nit ñi démb jigéen juñ yar ci diine, li wuutale démb ak tey bokk na ci loolu. Ñoom ab sëy jaamu Yàlla lañ ko jàpp, te loolu la sax nag. Dañuy wax ne borom kër du Yàlla waaye jaamukaayu Yàlla la. Borom kër du Yàlla waaye jaamukaayu Yàlla la. Waaw, dañuy jaamoo ci moom Yàlla. Moo tax moom niñ histoire nettali mooy wax na ne bi muy ñëw wane na ne xam na ne ab yonent du amaat, waaye bu fekkoon weesuwut dana fi am doom joo xam ne daal ku tudd yonent tudd. Loolu nag pas-pas la boo xam ne xam nga lu koy waral. Jaam bu xamee borom xam ne Yàlla ngëneel la yor loo xam ne ci sababu la ko teg, ku sabab rek mu jox la ko. Nit ki saa bu dogoo ci ne fës na yéene ak barab sàngam, lam laaj ci ay sabab yëpp nga jaar ci, incha Allah da nga fay àgg. Kon ci loolu moo ko may bi ci desit ak fa mu jóge, yaroo ci kër goo xam ne këru diine la, kër gu xam-xam la, këru njub la, ñu yar ko ci ne ko yow kër ya ngay dem da nga fa war a jaamu Yàlla. Sa yitte moo war a doon boo fa jógee loo fa am ñëpp di ko dégg. Am na ku ñuy wax Mame Massamba Mariama Diop, nga xam ne doom yi Mame Massamba Anta Ceebo moom ma leen wax ne leen moo doon jàngal Maam Mor Anta Sali. Bokk na ci li tegtale naw gum ko naw moom sëriñam. Bi Maam Mor sampee daara, Mame Massamba daa jël doomam jox ko Mame Massamba Mariama Diop, maami Sëriñ Murtala Mbàkke radiyallaahu anhu, nga xam ne ci daara yi Maam Mor Anta Sali nekkoon di jàng. Seetlu Soxna Jaara nekkoon day daara, seeral na ko ci ay way taxawaay bu rafet boo xam ne nam meloon ci kër ga ak nam doon taxawoo dongay daara yi, wane woon na, junjoon na ne it ne jëmmat na fi njëmmat loo xam ne bu màggee dana tiim lépp. Te loolu ci njëlbéen ga la nga xam ne booba sëriñ bi tout tànk la, waaye moom mu gis soxna si nekk ci daara ji, ni mu taxawoo dongo yi, ni mu taxawoo Maam Mor Anta Sali, xam ne mooy kilifaam, xam ne it day jaamu ci moom Yàlla. Lépp lu mu def, defalu ko ko de, boppam la koy defal, ndax Yàlla koy fay. Yàlla sant nit bu amee borom kër mu xam ne mooy kilifaam, lépp loo def ci moom ngir Yàlla, moom du la fay, mën naa la gërëm ñaanal la, waaye Yàlla lay fay, te Yàlla moom du sànk jëfi kuy rafetal. Loolu moo jur Soxna Jaara tey turam bi ak fépp. Loolu nag roy waay la doon ci képp ñu xam ne yu baax yi am nii, nit ñi duñ ko for ci mbedd yi, du hasard it nag. Maanaam nit ki bu jógee fi mu war a jógee, ñu jaarale ko fi ñu ko war a jaarale, faaw mel ni war a mel. Nit nag su melee ni mu war a mel, lépp lu ko baax di am dana ko am. Soxna Jaara nag loolu la ko Yàlla defal, fi mu jógee ci juddoog yar fu baax la, kon meloon na ni mu war a mel. Moo tax ba mu dikkee ci kër gi it la fa war a nekk la fa nekk, di sacrifice, ay sacrifice, ndax yooyu ñuy wax yëpp ay sacrifice la. Ci Xuru Mbàkke histoire yu bari ñu lay nettali ci ay coono yu mu fa toggoo ak dégg ndigal, dégg ndigal loo xam ne xëy na àgg na ci foo xam ne sax bu ko defutoon kenn du ko jàpp, waaye teewut mu jàpp rek ne suñ la nee bismillah, li sëriñ bi jàngale woon ne bu leen def dara ci lu ndigal, buñ la taxawloo fi ne la taxawal ma ñëw, buñ ko fàtte it yow taxawal rek, ndax lan? Ndigal lor du ci juddoo. Loolu la borom xam di wax, ndigal su bàyyi ko fi mu war a bàyyi ko lor du ci juddoo. Kon mel na ne tawte gaag nattu yu metti yaag coono yaag yëpp tey, ndax bokk na ci loolu wax nañ ne bi mu demee Saalum yàggu fa de. Maam Jaara nekkut Saalum lu ëpp atum Yàlla, matul at. Biñ gàddaayee fii dem fa, matul at mu génn àdduna. 1865 lañ fa dem, soriwut ay mois de juin yooyu.
Te moom 1866 li génn àdduna. Bokk na ci wax nañ ne coono yi dox bi ci yoon bi ak it fekk wérutoon jeexee yooyu bokk na ci li sabab yàgg fa mu daal di génn àdduna. Waaye nag Yàlla du sànk jëf yi ko rafetal. Tey ba dee Poroxaan ba ki dem gis ngeen Cheikh Modou Mountakha hafizahullah, jumaa jëm fa defal muy néegu Yàlla boo xam ne yi gën a ràññu ko la bokk. Daaray Alxuraan dafa nekk nga xam ne dafay tari Alxuraan ci ay Maam Jaara kenn xamu nu mu toll ci ak yiw yi nga xam ne ma ngi fay dotti ci koo xam ne bañ ko fay denc ñoo ko fa dencoon kenn dëkku fa. Maanaam fi ne Poroxaan diine fa yóbbu mag ñi, amuñu woon benn relation ak Poroxaan. Maba Jaxu ñëw di jihaat, gis ne bu bàyyee doomi soxna yi ceddo yi mën nañoo fayu ci ñoom, mu ne kon na leen dajale fi moom ànd ak ñoom di xeex. Loolu mu leen fa yóbbu, waaye du caagee ne seeni maam wala seen luñ fa doon dabu ji. Kon diine rek lañ fa yóbbu woon, ñu rafetal ko. Loolu moo waral it teraanga ji des fa ba tey. Fi ne day mel ne Poroxaan Maam Jaara ko sanc wala bàyyi ma ko sanc, mel ne maam Musu fa ne ñoom ñoo fa demoon ngir Yàlla ak taxawal diine ba Yàlla fekk leen fa ci teraanga jooju. Loolu it bind bu rëy bu ñu war a jàngale ci bu ñëpp war a jànge.
سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي.